Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax a baax ci www.maoulhayaat.com. Dafa am nag ay laaj yu bari yoo xam ne day tukkee ci réew mi ak ci bitim réew, di laajte lenn ci jaar-jaaru Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, moom mi nga xam ne ci ndigalam ci lañ taxawalee site bi ngir tasaare ci njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, lépp di ballee ci alquranul karim ak sunnas Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon sëriñ bi sax bokkul ci li muy waxtaane ci ay maamam ak ci ay jaar-jaaram, waaye ñi ko sàkku ci site bi bëri na bërin woo xam ne sëriñ bi dikk na ci, ñu fas yéene dëgtal leen li nga xamante ne nii sëriñ bi wax na ko ci askanam ak ci ay jaar-jaaram, ngir mbokki jullit ak mbokki taalib yi ko doon sàkku mën ci am ay leeral yu tukkee ci Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Kon mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu bàyyi leen ak groupe Maoul Hayaat communication mu indi leen ay tegtal ci jëmmi Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat.
Ci laaj bi njëkk rek, ñu ñaan ko tedd gi, donte sax mu ngi ko doon na ko leeral, waaye ñun duñu doylu mukk ci ay kàddoom ak tamit ñi nga xam ne ñoo sàkku, nga xam ne am na ak war suñu diggante ñoom, mooy maanaam ñu jottale. Ñu ngi doon laaj tamit mu dolli ñuy leeral rek ak ñi nga xam ne ñoo koy sàkku ci maanaam fa mu bokk ak maanaam moom ci wàllu boppam jaar-jaaram.
Noo ngi tàmbalee ci sunuy kàddu ci turu sunu borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nu amal ci gannaaw ak ñàkk, ci kàttanam ak xereñam ak nammeelam, di yeesal sunu toroxlu ci kanamam, di yeesalit jox gi nu ko jox sunu bopp. Ndax bim nu bindee amal na ci gannaaw ak ñàkk, moonu moom bu nu taw fee xalaatee xiir nu ci boppam, ñu àgg ci dayob sant ko. Di ko sant ci ay xéewalam ak ay jàppandalam yi nga xam ni waxtu wun xëy di ci yëg, di ci gis lu yéem sunuy gët ak lu yéemit sunu xol. Duñu dañuy di sàkku ndol leen ci ngërëmam, ci xam-xamam, ci leeram. Waxtu ne niñ koy waxee, ñu di ko sant. Cant gi suñu doon leeral sabab yi, daanaka mën naa doon sunu dund gépp ak lun gudd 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 fan, ndax jëmm ju settantal jëmmam rek di doomu aadama dana la wóor ne amel nga suñ boroom ak cant goog kenn lu mënu koo misaal. Mu tàmbalee ci def gim la def ngay doomu aadama, ni ma koy waxe waxtu wu ne te duma dañ ci du ko baamoo, ndax lu jullit bu ne war a dund la, war koo yëg. Ni nga xam ni faatiha julli gum doon rakka bu ne dees na ko ca def, te rakka bii nga koy def du yàqu ba ca topp, du yàqu bim topp, da koy gën a baaxal rekk. Ndax kenn ku nekk ci noonu boo xoolee lim la defal, defaloo ko lu tax mu def la ko, mu defal la ko. Boo xoolee keneen nit noonu la ci njëkk. Tey jii mu def na ay doomu aadama yu ànd ak boroomi xel. Bu ko sooboon mu def nu ay fas, bu ko sooboon mu def nu ay mbaam, bu ko sooboon mu def nu it yeneen xeet yi ci des yépp nekk ci àll bi. Te loolu lu mat a bàyyi xel la nag ci suñu biir xol yi, ndax danañu dimbali lool ci suñu dundin. Te loolu lépp suñu borom teggin na ko ci mbaaxam ak yërmandeem. Yemu ca bi mu ne defee ay doomu aadama, mu def nu ay jullit. Te jullit moom li suñ borom am lépp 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 ci yiw, ci xéewal, ci mucc, ci teraanga, mu ngi ci biir lislaam.
Mu def nu ay jullit. Boo ko xoolee ci sunu biir jëmm rekk, ku Yàlla dogal nga xoolaat sa bind bu baax, xool say loxo, xool say tànk, xool say gët, xool say nopp, xool li la wër, boo ko settantelee bu wér, danga ameel suñ borom ak cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Danga xam ne cant googu it suñ borom rekk mooy ki ko yelloo, ndax kàttan googu moom rekk mooy ki ko amee, du lu yonent amee, du lu wëli yu amee. Te loolu yi luñ ci ne ba mu koy def kenn fekk ko ci moom suñu borom subhanahu wa taala. Boo xoolee fi mu la jaarale ba bi nga nekk mu kàllaf xàmmee, loolu lépp coobareem la. Kon àq suñu borom jullit bu ne war na koo xàmmee bu baax a baax a baax, te buñ koy jaawatle ak àq keneen, ndax mooy tax nga mën a joxe dëgg-dëgg cant ko. Nu ñaan muccam ak xéewalam Yàlla moom dañ di dotti ko ci jaamam tey ndawam di Muhammad ak mboolem ñi nga xam ne jiitu woon nañ ko ci jaamu Yàlla tey ay ndawam yum doon doxale ci digganteem ak jaam ñi, ngir ñu leeral jaam ñi yoonu wéetal Yàlla, yoonu dëgg, yoonu njub, yoonu siraatal mustaqima, ngir ñu mën caa sóobu ba mën a mucc, mën a texe seen dunduk àdduna jakk, seen dunduk àllaaxira jakk. Noo ngi ñaan ngërëmal sunu boroom it ak leeram Yàlla moom dañ du dotti ko ci ruuxu Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di jaamu Yàlla tey liggéey laa kon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci toolub lislaam bi ak mboolem ñu ko jiitu woon ci biir tool boobu yi, nga xam ni seen yitte jépp mooy tegtal nit ñi seen borom bi leen bind te moom leen te melal leen te kattanal leen, jaarale leen ci yoon woo xam ni mooy yoonu dëgg di yoonu njub, ñu xam ni ñuy jëflante ak seen borom bi leen bind te moom leen te melal leen te kàttanal leen, xam ni ñuy jëflante ak seen moroomum jullit ak seen moroomum doomu aadama rekk sax. Ñuy ay jëmm yu suñ borom tëbb ci ñoom leer ak tawfiq, képp ku ànd ak ñoom lu la jafe woon rekk dalay yomb, bu la jub jafe woon boo takkoo ak ñoom rekk daal di jub, te njub mooy ñod di yeneen xéewal yi ci des yépp ak yeneen jàppandal yi ci des yépp ci àdduna ak ci àllaaxira. Kon njàngaleem yonent yi alayhim salaatu wasalaam ak njàngaleem ñu baax ñi topp ci seen gannaaw, fu ñu toll war nañ koy bàyyi xel te di ca tënku. Kenn ku nekk ci nit fu mu toll war nay bàyyi xel seytaane ak yoon yi muy jaar ba yegg ci yow, ndax suñ borom bi mu bindee doomu aadama indi ko ci kaw suuf dafay wàcce seytaane. Adduna ji ñu nekk it am na ko suñ borom bindee noo xam ni boo du boromum xel danga ko jàppe dara te fekk du dara, waaye suñ borom it moolaale la ak bakkan ak bànneex, te yent yooyu lu ci ne jullit bi fu mu xëyee ba fi muy tëdde feek bakkanam feek ruuxam mi ngi ci biir jëmmam rekk dafay war di jànkonteeg yent yooyu ba benn du mën a jeexital ci moom ba di ko jëmee fu suñ borom subhaanahu wa taala gën a mutu. Ba ca njëkk mooy seytaane. Seytaane waxtu wu ne dana la xiir ci safaan, waaye heure boo nammee jëm ci lu baax it dana dox sa digganteeg loola ci xeeti lay yoo xamante ni yu takku yu bari la. Boo xoolee nit Yàlla yi, li ñuy gën di bàyyiloo xel nit ki mooy adduna, ndax adduna dund gi dafa gaaw, gaawaay gi dem na dayo, gàttaay bi dem na dayo. Ndax fi ne nun ñuy toog fii, kenn ku ci nekk fi mu ne li mu weesu ci ay at fii mu toog, loo ci bànneexu woon, loo ci xooloon mu neex la, loo ci déglu woon mu neex la, loo ci lekkoon mu neex la, fi mu ne amul dara lu ci yëg, dara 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 lu benn jeexit bu mu def ci yow fi mu ne ci li nga weesu amut. Kon boo seetante li dund gi ni muy jàllee dem na dayo, la nga gën a bëgg di ko bànneexoo heure boo ci jógee day mel ni mosoo caa jaar.